Ministre Aliou Ndoye, monsieur le ministre maire, li nga ñu defal tey, mun naa ne sac la, mun naa ne teraanga la, mais ni nga ko waxee rek, ku la xal xam ne lépp ñoo ko bokk. Ñun fii ci Dakar Plateau mënuñu fi dugg def fi lenn, wax fi lenn te yëgoo wuñ ceex yow. Li ñuy wax nag, yow yaay ki nga xam ne wax nga, incha Allah ni nga ko diglee daañu ko doxalee noonu. Daañu wër Ndakaaru à pied, waxtaan ak ñi dëkk biir Ndakaaru, won leen bulletin bi nga xam ne mooy bulletin intercoalition bi. Demander également au comité électoral local yaatal mën a intégrer ñëpp. Di leen féliciter au passage parce que gis naa ba ñu tàmbalee ba léegi da ngeen ñëw nekk ci suñu wet, ànd ak ñun, ñuy proximité, ngeen di dox, ñuy waxtaan ndax Ndakaaru. Te ku ne Ndakaaru nag, ku ne Ndakaaru xam Ndakaaru. Fii ñu ñëw tey mooy capitalu Ndakaaru. Loolu c'est extrêmement important pour que mbokk yi xam ko. Li ci des nag, foofu lay daaneelee sama kàddu, mooy incha Allah daañu ànd ak yéen, topp seen gannaaw yéen waa Ndakaaru, di yónnee ici li nga xam ne mooy yóbbante tête de liste Sàmm Sa Kàddu, mais les leaders également, parce que am na caravane boo xamante ne bëgg nañ ko def, daañu fi egsi, parce que dafay doon loo xamante ne dafay dëppoo ak liggéey bi. Mais ñu bàyyi xel ci li nga xam ne moom la maire bi wax, moom la Aliou Ndoye wax, mooy bu ñu naagu. Élection ñi ngi koy gagné jour J à 22 heures. Jour J à 22 heures. Nit ki dana campagne, campagne bu leer nañ, campagne bu set wecc, mais nga sàgganee jour vote bi, ñu gannaaw la sa liggéey naax saay. Nañ ci bàyyi xel, nañu vigilant, nañu takku, nañu organiser wu. Koo leen gis mu bokk ci intercoalition bi, jàppale nag yéen a bokk combat. Sénégal moo toll foo xamante ne ñi war a ànd dañuy ànd, te ñun dañoo war a ànd. Dama bëgg muy loo xamante ne lu leer la. Dafa am lu ñuy faral di wax, man dama koy assumer, ci système laa bokk, je l'assume, parce que fii nous avons toujours apporté des solutions pour un Sénégal émergent. Nañ waxante dëgg, gis-gis ki mën na wute, mais li ñu bëgg mu leer mooy Sénégal yoon bi mu jël baaxul, te lii bu ñu rëccee musiba lay doon.
Ndax xam nañ ko, yàgg nañu ak moom, yàgg nañu liggéey ak moom. Naam sax toll nañ benn moment ku nekk am sa yoon, mais yoon yëpp dañuy dajawaat. Tey li nga def nii, sigil nga Plateau, sigil nga askanu Ndakaaru, parce que tey wane nga ne yow fi opposition bi nekk fa nga nekk. Te campagne bi nag neexoon na de, mais dina gën a neex, parce que Alioune Ndoye dafa indiwaat thème de campagne. Xam nga ñun waa Plateau dañu xaw a raciste, ñu ngi doon campagne intercoalition bi, mais maire Plateau bu taxawee fii ne gars yi dañu bugg a nangu prison bi su ñun, bugg a nangu stade bi su ñun, kon gars yi loolu dañuy raag ba dugg boîte vocale. Loolu na doon thème de campagne. Guerre nag day am foo xam ne bu fa tollee, officier de réserve yi ñooy génn. Ñun nag bataille nañ ba fii, officier de réserve yi nag bu ñu génnee, loolu mooy la bataille est gagnée. Incha Allah le 17, vive kaddu yeew tak.
Salut les investis.
Sàmm Sa Kàddu ak Barthélémy Dias. Barthélémy Dias nag ñun sax daan nañ ko mere. Am na moment yoo xam ne bi division bi di metti, loo mun di wax dalay ne man Alioune Ndoye sama mag la. Am na sax su ñun ñoo xam ne dañ ko doon mere ndax loolu, mais wax boobu tey wane na sansam. Tey man dama am double combat. Ki nga xam ne moom lañ def tête de liste, mu nekk sama xarit tamit di Papo Mbengue. Maa ngi nuyu ñëpp di sant les investis du Plateau. Su ma limee damay juum. Du dëgg, jox ma tur yi ma lim leen. Anta Touré bu PUR, tàccul leen ma ko. Fallou Jonn bu Jàmm ak Njëriñ.
Pape Diouf, yow sa bopp.
Ak man seen jaam Pape Diouf.
Ak Awa Niang.
Ak Awa Niang bu APR. Ñi ngi nuyu leader yëpp. Yande Diop, Baba Touré, Seynabou Gaye, Awa Niang, René Pierre, Saliou Diop, Omar Sougou, ku ma fàtte rek na ma baal. Tey sama xol dafa sedd. Ndeye Thiam Samb, Waalo Thiam, Seynabou Gaye, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Gars yi, Seydou, léegi commandant bi joxe na ordre. Léegi dama bëgg na ngeen ñëw ñu ànd sur le terrain ñu dogali gars yi. Voilà.